أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الفتاح العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Cheikh Mouhamad ñi fas yéene continuer sunu darsu tafsirul Quran. Tey bis bu tedd bi ñu ne di bisuk àllarba, ñi fas yéene ñëw ci bopp saaru ñi tuddee suuratul fiili, di saaruk ñey wax. Nekk saar woo xam ne Màkkatul Mukarrama la wàcc, nekk saar woo xam ne juróomi aaya la moom saarul fiil. Nekk saar woo xam ne dalay xamal, dalay fàttalil xisaak asxaabul fiil, mooy xisaak gaa ya nga xam ne ñoo àndatoon Abrahata ngir bëgg a daaneel kaaba ga, kaaba gu tedd gu màgg ga. Yàlla delloo leen seen pexe ga ak seen yéene gu bon ga ba ñoom ñu mujj xalaku. Kon Abrahatul Asram moom ak mbooloo ma, Yàlla lompañ na leen, toroxal na leen, xalak na leen ba pexe ba nga xam ne ñu ngi doon koy fexe ngir daane kaaba ga, Yàlla mujj xalak leen, xebal ay picc yoo xam ne bu ci ne rek yore ñetti xeer, benn bi ci càmmoñ, benn bi ci ndeyjoor, benn bi ñu def ko ci seen gémmiñ gi. Abrahata, li waral xisa boobu, dafa tabaxoon benn néeg lu mel ni kaaba, waaye du kaaba. Mu jël loolu tuddee ko kaaba ngir nit ñi bàyyi kaabatul musarraf gañee dem wëlbatiku di ñëw ci néegam boobu. Benn waay ju ñu tuddee Malik Ibnu Kanaanata dégg loolu, mu daldi génn ab guddi dem ba ci pegg néegu Abrahata boobu, mu daldi fa toog, kebe nefu fa, mooy neferu fa, génne fa dem joor, jël lam génnee ci sobe taqal ko ci néeg ba, rib ko ba mu tooy xepp ci sobe soos. Bi Abrahata déggee lool, mu ne ana kan moo ma ñimee def lii? Abrahata itam dogu ne faw mu daane Kaaba goog, ndax fexeel na ko benn fexe mu daldi yàqu, mooy tabax néeg bu mel ni moom, melut ko sax waaye bu ko xaw a niru, donte niroog saayir la nag, waaye du ko mës a niru ci niroog baatin. Benn waay ju ñu tuddee Malik daldi fa jëf-jëf jooj, wan ko na ko yow li nga def baaxut, danga torox moo tax ngay def lu torox. Abrahata nag jug ne dafay daane ji Kaabatul Musarraf. Bi mu jugee ne dafay daane Kaaba ga nag, am na ci mbooloo mu ko dimbalee, am na ci mbooloo mu ko jàppalee, am na ci mbooloo mu àndandoo ak moom. Yàlla boole leen ñun ñëpp daal di leen xalak. Jugum jugoon ngir bëgg a daane ji Kaaba ga, dafa xebaloon benn waay ci Habasa. Waay ji Aswad ibnul Mas'ud la tudd. Bim ko xebalee ngir mu lijjanti fa ay xeetu naaran góor ak yu mel noonu, moom bi mu demee Habas, moom Aswad ibnul Mas'ud wax nañ ni dafa jëlaale gëléema Abdul Muttalib, jëlee ci moom 200 gëléem. Bi mu jëlee ci moom 200 gëléem, Abrahata daal di xebal Xanaat ibnul Ximyar, mu daal di ko xebal ci Màkka. Moom Xanaat bi ko Abrahata xebalee, mu ne ko boo xeggee dama bëgg nga waxal ma waa Màkka na leen maa ngi ñëw ci Màkka, waaye ñëwuma fa ngir xeex, dama fa ñëw ngir daaneel Kaaba gi. Kon dikkuma fa ngir xeex, ah lu may ma dañoo namoo xeex ak ñun nag, bu fekkee ne namu nañu xeex ak man dinaa xeex ak ñoom, waaye xeex indiwuñu fa, dama fa ñëw ngir daaneel Kaaba gi. Bi mu ñëwee moom Xanaatata Ibnu Ximyar, am na Xanaatatul Ximyar daal di dajeek Abdul Muttalib ci yoon wa. Bi mu dajee Abdul Muttalib, mu daal di ko wax li ko Abrahata xebal. Abdul Muttalib itam daal di tontu Xanaata na ko néeg bi nga xam ne dogu na ngir daaneel ko, borom moom te mooy Yàlla mi ko moom moo koy wët, kon loolu du mu ci wax. Xanaat daal di dëpp, Abrahata daal di dogu ngir daane ji Kaaba ga, ñëw ànd ak mbooloom ak i xeetu gëlëm yi ñu xamoon. Biñ ñëwee ba jub Makka mbaa ba jub ca Kaaba ga, ñu ne Abdul Muttalib daal di xebal waa Quraysh na leen làqu leen ci kaw gannaaw montagne yi ngir Yàlla musal leen ci xayuk Abrahata. Ñoom ñëpp ñi daal di génn làqutu ci gannaaw montagne yi. Moom ngay jàng ci saar wi ñu jàngoon dem ci talaata gi, mooy wa amanu min xawfi ca lii laa fi Quraysh. Amanu min xawfi mu ngi junn xisa Abrahata. Abdul Muttalib daal di waa Abrahata na ko sag màng gi ak sa mbooloo mi lu ñuy bëri bëri, man leen rek laa ci soxla, mooy sama 200 gëléem nga delloo ma ko. Donc Abrahata daal di ko delloo 200 gëléemam yi.
Mu ne ko yow yaa ñàkk fula te doyadi, yow man ma jug ngir daane kaaba gi nga xam ne say baay wala ak say maam ñépp moom lañ xamoon. Abdul Muttalib na ko man amu ci soxla, man maa moom gëléem yi, waaye kaaba gi xam na borom. Ana rabbu hazal ibal wali hadal bayt rabb, man gëléem gi laa moom, nangu naa ko, kaaba gi xam na borom, kooku dana ko wët. Ñu ne Abdul Muttalib daal di dugg ci kaaba ga, daal di fa def xeetu ñaan, daal di fa tëju ñaan Yàlla moo xalak ñooñ Abrahata afa ñuy dikki. Moo tax bi ñëwee ba jub koo dem ci bërëb bu ñuy tuddee Muxammas, fa lañ gooroon. Ñu ne gëlëm gi ñuy tuddee Mahmoud moo jiitoon gëlëm ya, moom la alquran tudd sax. Gëlëm googu moom moo goor bañ a demati. Moo tax alquran ne bismillah, ñu ngi commencé lépp lu ñu bëgg def ci tur Yàlla. Arrahmaan, Yàlla mi nga xam ne moo daa ji xewal xewalu dijj yi, arrahim, Yàlla mi nga xam ne moo daa ji xewal xewalu jeg yi. Alam tara ma xanaa xamoo, alam tara ma xanaa gisoo, làcc la goo xam ne làcc ki xéemu la, mooy istifhaamu taajub. Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad, kayfa faala, niki mu defee rabbuka sa borom, kayfa faala, niki la defee woon rabbuka sa borom bi asaabil fiili, ci borom yi ñey wa. Fiil goog mu ngi ci na mu Mahmoud, gëlëm gi ñu ñey wu ñu tuddee Mahmoud moo ci magoon. Asaabi nag mu ngi ci na mu Abrahata, ndax moo moomoon ñey yooyu. Biñ ñëwee ba nga xam ne jub nañ bërëb ba, ñey wa ñu tuddee Mahmoud daal di goor bañ a demati. Yàlla di fàttali yonent Yàlla Muhammad na ko kanaa gisoo, kanaa xamoo sa borom mi def loolu. Xamuk yonent Yàlla Muhammad ci xista goog xam-xamu yëg la, ndaxte dikkuk Abraha fekk na yonent Yàlla Muhammad gën a seegut ci saayir. Moo tax xam-xam goog xam-xamu ilham lay doon. Alam yaj'al ma kanaa defut sa borom kay dum seen fexe ya fii tadliil ñi nekk ci sànku de, xanaa Yàlla xalagul leen de, moom Abraha ak mbooloo ma. Wa arsala mu daal di xebal alim ci ñoom tayran ay njandaaw abaabiila yedda way mbooloo, mooy mbooloo par mbooloo, mooy mbooloo par mbooloo daal di dikk de. Lan lañ doon def, lan mooy seen liggéey ñoom njandaaw yooyu? Tarmihim, ñi da leen di sànni bi hijaaratin ci doj min sijilin boo xam ne dafa bee ko sijil. Sijil ñu ne turu safar la ci safara yi. Kon ñi sànni leen ay doj yoo xam ne mu ngi bàyyee ko safara. Fa jaalahum, mu jël leen, mooy buñ leen mujjee sànni doj ya ñi mujj nekk, Yàlla def leen kaasfin, ñi mel ni mbuutu mboq ma ëkkoo leen nga dëgguñ lekk. Mu ngi mel ni yow mi nga xam ne yaa doon bojj rek, avant ngay bojj gis nga fa nga def sa xetax ga, mooy dugub ga na mel, waaye boo ko xasee bojj ba mu des xetax kase ba gétt ak nag daal di fa jaar, gis nga namee mokkee namee mel, moom lañ misaalee kaasfin maakul. Wala yow mi nga xam ne yaa doon fecc sa tool bi nga paree sàmm yi daal di fa jaarale seen gétt ya, gis nga tool ba namee rabajoo nam mel, moom lañ misaalee kaasfin maakul. Misaal ba Yàlla xebalee njandaaw ya nañ defoon ñooñ Abrahata, moom la alquran jël misaalee ko mel ni koo xam ne dafa bayoon ab suna mu daldi bojj dugubam ba xetax ga bu ci nag yi jaaree na mel, moom lañu misaalee kaasfin maakul. Kon Yàlla xalaat na Abrahata xalak mbooloo moom xàndutoon ngir bëgg a dogu ngir daaneel kaaba gu tedd ga ngir màbbal ko. Xisa la boo xam ne xisa bu gudd gudd la, xajut ci benn vocal sa, waxuma la ak ñaar ba jëm ci ñett ak juróom-ñaar. Ndax Abrahata moom boo tamit ci Buseeri mu ngi nettali ne kam ra'ayna maa laysa yanqalu qad ulhima maa laysa yulhimul aqalaaw. Mu ne bari na boo gisee loo xamul xel Yàlla yankabal ko loo xam ne sax loo xam xel mënut ko xelaat. Ndax gëléem goog wala ñey goog ñu tuddee Mahmoud bi mu ñëwee ba jub mu xammas fala goor bañ a demati, ndax xam na xel xam ne bërëb bii mu jëm Kaabatul Musharraf la, Yàllaa ko màggal, su fa xàggee ngir bëgg ko daane Yàlla dana ko toroxal. Gëléem ga nag nam xamee xel ba goor, Abrahata moom xamewul ko xel ba far dëpp. Moo tax Buseer ne is abal fiilu ma ata saayibal fiil walam yan faal xijaa wa zaka. Ñu ne ko looy junj foofu? Mu ne mooy waxtu waa nga xam ne ñey wa bañ na la ko borom ñey ba bëggoon def loo, mooy Abrahata la bëggoon def ñey wa ñu tuddee Mahmoud. Mu ne nag Abrahata xel wa ak ñaw ga jëriñul ko tus foofu. Wax nañ ne xis jamono bii nga xam ne Abrahata moom la bëggoon def lii, mu ngi tombeek jamono juddug yonent Yàlla Muhammad ci xat mi la. Ñii nee na 50 fan moo dox ci diggante boobu. Am na ñenn ci borom xam ñu wax ne arbaina sanatan, 40 at, am na ñu wax loolu, am na ñu wax ca bas yi 23 at. Ala kulli xaalin li ci mën a xew laal wax nañ ne Abrahata bi muy dogg ngir daaneel ko Ñu ne boobu leeru yontu Yàlla ma mu ngi ci Abdul Muttalib. Am ñu ne déedéet, boobu leer gi mu ngi ci Abdullahi, baye ko ci Abdullahi jëm ci yaayam di Soxna Amina. Kon saaratul fiil ngi doon nekk saar woo xam ne saar wu xéeme la. Yàlla daal di xalak noon ya seen pexe yi ñoon fexe ngir bëgg a daaneel Kaaba ga. Mu nekk saar woo xam ne barke xalagañ xalagoon Abrahata topp na saar wi ba mbooleem ñoo xam ne saxoo nañ di ko jàng ngir Yàlla musal leen ci noon, Yàlla mën na leen musal ba lu leen seen noon fexeel mu daldi yàqu. Boo demee ci borom xam-xam yi dañuy wax ñu ne saaru alam tara ku ko saxoo di ko jàng, Yàlla mën na leen musal bala lu nit fexeel Yàlla musal la ci ba nga ci mucc. Kon ñu wàccee fii dars bi di soxla ci jub si Yàlla la, di su dëng suñu gàtt xam-xam ñàkk fasaa, di ñaan Yàlla mi ñu dégg topp. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.